Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Cheikh Omar Diagne yëkkati nay kàddu, dafa mel daal ma nga woon fële nag démb ca Sen TV, wax ci lu jëm ci wàllu dialogue beeg ñi nga xam ne wax nañu ci wàllu yokk doole premier ministre. Ñu déglu ci si lëf dellu si waat.
Ministre. Comme ni ma ko mayee mu délégué ko sax au ministre directeur de cabinet wala au ministre secrétaire général de la présidence. Maanaam dafa am li nga xam ne pouvoir discrétionnaire am la. Bu décidé ne man kii wóolu naa ko, doyloo na ma, dañoo war a lu may gërëm Yàlla ba pare ñaal leen musiba bañ leen dal. Man jàpp naa ni réforme bi war a ñëw, peut-être que ñiy wax bu premier ministre kon nañ nar a gën a mer. Ndax bu nekkee premier vice président dëkk bi, ñu dugal loi mu nekk vice président, nekk premier ministre. Ah kon seen xol na gën a tàng.
Président bëggul jël tous les pouvoirs mu centre, ñu centré ko ci moom, dafa bëgg a délégué yenn yi.
Président ba muy nekk kaso sax, nekkul président sax, ne il était gêné par l'hyperprésidentialisme de ce pays là il trouve ça anormal. Maanaam yenn loi yi ñu defar sax ay offense chef de l'État, d'accord ci moom, dafa gëm nañ ko dindi. Moo tax ma ne kon ñuy àtte l'homme, Non, xamuñu l'homme.
xamul.
L'homme n'est pas pouvoiriste en réalité. Il veut déléguer et loolu pour man c'est une très bonne chose.
Ah oui.
Il faut que les pouvoirs se neutralisent.
Mais bien sûr.
Kenn warul neutralité lépp ndax kenn gënul ñëpp, kenn mënul xam lépp wax dëgg Yàlla. Et loolu il en a vraiment conscience. Li ñu ko war a ñaal mooy li mu yéene Sénégal ci base fondation Sénégal bi. Yàlla na Yàlla yombal ko ba kenn kuy ñëw après tamit du yàqu.
Mi ngi noonu Assane, moom daal mel na ni sax fàttali nañ ca biir prison ba moom président Diomaye fa la amee woon xalaat boobu muy daal fexe ba daal ñuy wàññi doole président waaye daal di renforcer premier ministre ba mën a def liggéeyam.
Waaw, am na solo soñ bu Cheikh Omar Diagne, maa ngi koy déglu démb.
Waaw.
Mu leeral si biñ nekkee si kaso bi durant 3 mois wala boog après it 3 mois ak it ànd bi ñu ànd. Muy ànd dëgg. Kii di président bi di ko diglu te di ko bàyyi xel ci kàddu yu dëgg yi nga xamante ni mi ngi koy wax pour lu mën a réew mi jëm kanam. Affaire yi góor jigéen ñi leeral na ci wote bi ñu ko war a wote, waaye lii doon na lu am solo loo xamante ni président bi da koy proposé pour def ko. Muy loo xamante ni buñ ci déggoo rek problème amu ci, ndax président bi moom la ñu fal, nee nañu dafa am ay privilèges yu bari yoo xamante ni premier ministre bi amu ko, wala premier ministre daal bu njëkk. Man jàpp naa ni xanaa pour li ma waxoon rek, loi bee tax ñu def ko ci këyit yi rek ba ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk, exemple kuñ dénk bu ni la bu dee ministre fii la war a yem, bu dee premier ministre fii la war a yem, bu dee DC fii la war a yem, bu dee xanaa loolu la rek. Waaye kii sunu premier ministre bii moom mën nañ ni premier ministre la, waaye mën nañ ni président la. Sunu président bi mën nañ ni président la, waaye premier ministre la, ndax niñ ko wotee woon noonu lañ ko amee woon. Ni Sonko Jomaay, Jomaay yooyu Sonko, loolu lañ ñu campagne ñu woteel leen. Kon loolu ñun amuñu ci problème. Yaakaar naa ne ci ay texte tax xaj nañu bëgg ko def, mais bu doon toon loolu mën nañoo continuer gouverneur ñu yor suñu ñaari président di doxal, te daanaka ci loolu la ñu nekk. Ndax fi mu ne nii koo dégg muy wax Doo dégg mu ni président Diomaye leen. Sonko ngay wax ni mu yore réew mi, Sonko ni muy doxalee, Sonko ni mu yore si Sonko ni mu nangam, Sonko ni mu nangam.
Waaw, ñooñu mooy ñi bëgg a diaboliser.
Non, pas léegi sax da nga gis tey jii nga seetlu ministre yi, amul benn ministre boo xam ne yaa ngi taxaw di wax ni président Diomaye yem si. Amul. Ñi nga dégg ñuy wax ñëpp, koo dégg mu wax dañ naan président Diomaye la, premier ministre Ousmane Sonko liñ ñu sant wala nangam, waaye munoo wax ni Diomaye nangam, Diomaye nangam dem, te looloo amoon.
Waaw.
Léegi nag premier ministre bii moom, bi mu ñëwee, li ko yoon may ci premier ministre bi teg na ci tànkam ba kenn ni mu wut a dem ba ko fi. Waaw, léegi nag léegi li des sax mooy mu nekk ci biir këyit yenn yi, mais bu dee acte yi moom li ko ci war lépp ñu ngi koy def joxe hélas.
Bu dee ci acte yan?
Acte.
Acte mooy lan?
Mooy doxalin.
Waaw, man kay sew-sew bi nga ruux ci biir laa bëgg, lu tax nga def ko ci?
Boobu sew-sew ban la?
Ni président Diomaye président la, premier ministre la, kay premier ministre la, président la.
Waaw.
Loolu moom lan la?
Mooy benn lañ rek.
Déedéet, président président la, premier ministre premier ministre la, Assane.
Waaw. Fan la ñu wutee ñoom?
Ci statut.
Avion bi. Si avion bi.
Ci lépp.
Déedéet, bu dee avion bi Déedéet,
Sonko amul décret. Sonko amul décret.
Amul décret, mais wala di.
Décret laa wax.
Décret, xam nga décret, xam nga tey jii soxna Man la.
Assane, da ngay woyofal décret. Xam nga yow sa classe gi ñoo woyofal Toogaayu président Diomaye.
Dafa ndànk rek. Amul benn décret bu président Diomaye di signé te du si waxtaan ak Ousmane.
Waaw, waaye mais dogal bi moom président ko yor.
Waaw, bu ko neewoon bii buñ ko signé du ko signé. Kooku kay Waaw, da koy laaj.
Ah. Mooy joxe ndigal. Ousmane joxe ndigal.
Da koy laaj benn Dañuy benn, duñ réeroo si lenn. Dañ du réeroo si lenn.
Ay fàttoo naa nee nga ku ci kulunaa yu ndaw yi nga bokk.
Man
Yii yëpp xalaatu kulunaa yu mag yi la rek. Da nga ko woyofal nii rek.
man li ma wax nii son yi bu mooy li am.
Waa kulunaa yi nii la ñuy xalaatee. Nee nañu nee nañu président, nee nañu Sonko mooy dogal.
Ma ne pas kulunaa yi ak ñi nga xamante
Mooy li nga wax noonu, man li ma ci déggee mooy Sonko mooy dogal.
Sonko.
Diomaye moom dafaa toog rek.
Day dogal kay, ñoom ñaar ñëpp ay dogal. Dañ koy non, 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 réew mi man la yor na Décret bi, mais amul lenn lu muy signé te du si waxtaan Ousmane it amul lenn lu muy def te du si waxtaan moom, réeroo wuñ si lenn.
Déedéet, président déedéet président moo yoree décret. Ousmane Sonko yorul décret. Mais Ousmane yorul décret. Loolu dégg loolu kenn.
Tey jii bu leen neexoon tey ñu ne nañ signé Assane 4 milliards bu ko président Bassirou Diomaye bindee.
Waaw, loolu moom du Non, loolu moom loolu du am.
Nga ni?
Ndax dañoo 4 milliards dañ koo am. Président daa am 4 milliards. Sonko daa am 4 milliards. Bañ la koy signé.
Réew mi waaye Réew mi am na ko.
Waaw, ñu jox la ko pour.
Pour ma liggéey.
Da ngaa nekk ministre wala ab nangam ak nangam bañ la koy jox.
Ministre yi li tax ñu leen koy jox?
Pour liggéey. Dañ leen nattal budget.
Loolu Non, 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 loolu ñoom ñoo ko moom, loolu joxu ñoom ñoo ko moom pour liggéey seen réew.
Dañ leen nattal Dégg nga li muy wax Bu ñu ma joxee 4 milliards.
Aya.
Joxal ko Assane 4 milliards. Président daa am 4 milliards.
Bu dee lu jëm ci boppam xam na milliard de, waaye lu jëm ci réew mi.
Waaw, mu ni million.
million lay faale.
Waaw.
Mais kon li jëm ci boppam kon dëgg de xam na milliard, dégg nga ko, 4 milliards.
4 milliards.
Kii de bëggatu la liggéey li des ci dundam.
Ah, nee na bu ko neexee 4
4 milliards mën na maa yor. 4 milliards mën na maa dundal.
Macha Allah, alaaji Cheikh Omar yëkkati na kàddu fële ca ma nga woon nag ci Sen TV. Xam naa ñoom it ay nit yu kii lañ léegi, tax xam nga buggaan ak waa ji bëkkante nañ bëkkante yu métti, mais teewul bi ko journaliste yi soxlaat dañ ko woo mu dikk. Xam naa nag xaw ma ne jubluwaay ba lan la woon.
Nee na Professionnalisme moo ko indi ak xam-xamam.
Noo jàngatee waxam ji ci dialogue bi, li ci gars yi di xalaat ak li mu wax ci président?
Waaw, xam nga li nga xamante ni moom lañ wax moom ci pouvoir yi nga xamante ni bii moom la président wax ni dafa ëpp. Loolu ngëm-ngëm la goo xamante ni gi moom lu yàgg a nekk ci parti Pastef la. Président Diomaye wax na ko laataan muy sax dugg kaso, def na am émission ak Maïmouna Ndour Faye wax loolu. Premier ministre Ousmane Sonko mii tey bi muy nekk candidat yàgg naa dem ci ay plateau di wax ni président pouvoir yi mu yore dafa ëpp. Loolu ñoom du tey lañ ko tàmbalee wax, mais yàgg nañ koo wax. Te waxoon nañ nit bu ñu jotee nguur gi dinañ ko soppi. Xam nga boo gisee président wax la ci biñ ko dalalee, mu wane ni premier ministre amul benn pouvoir, maanaam ci këyit yi amul pouvoir, te nag dafa war a am ay pouvoir. Comprendre nga? Loolu mooy li nga xam ne mooy li nekk, parce que ñenn ñu bari ñiy jam premier ministre mooy maanaam même bu fekkee ne président nangul na ko yu bari, ñoom dañuy jam, c'est parce que dañ naan fan la ko teg.
Léegi nag fi mu ko teg foofu nag mooy li ñu war a yokkal premier ministre. Bu boobaa nga xam ne day am cislaay.
Dafay tegu.
Ñu ne ci lii la tegu. Maanaam defal ko loo xamante ni bii tey buñ ñëwee dinañ ne ah lii kat ci kiiwu premier ministre la. Problème mu Sénégal nag mooy ñi nga xamante ni bii tey dañ buñ ñëwee premier ministre rek ñoom gisuñu poste bi, mais Ousmane Sonko la ñuy gis. Ba noppi nag ñoom ñu am problème ak Ousmane Sonko, ñooñu la Cheikh Oumar Diagne di wax ne seen xol dana naqari. Waaw.
Oui.
Parce que ñooñu gisuñu ni lii kat poste bi la. Xam nga tey président pouvoir yu mu mën a yor tey ji Macky Sall yorutul pouvoir yi mu yor.
Déedéet.
Maanaam nekkatu ko.
Waaw.
Tey président Diomaye moo ko yore, moo yore pouvoir yi nga xamante ni bi moo ne ci moom. Comprendre nga? Ëllëg keneen lay doon. Pouvoir yi pouvoiru président la. Yaa ngi dégg? Du pouvoiru
Ousmane.
Ousmane, mais pouvoiru premier ministre. Mais gars yi fi mu toll nii ñoom bu ñu sañoon mu bañ cee laal dara, président yore pouvoir yi yépp, maanaam Ousmane moom bu mu am dara. Xam nga Ousmane moom wax dëgg fa Yàlla lañ ci wax keroog. Ma expliqué leen ne la li ko nit ñi iñaane, ñenn ñu iñaan ñi niñ ko iñaane, suñ borom da ko koo defal ba mu doy sëkk. Ñooñu di ko iñaane du poste bi lañ bañ ëllëg si biir. Waxoon naa la fi ne la bu Ousmane nekkoon garde toog ca palais ba, loola leen di naqari.
Dëgg la de.
Comprendre nga?
Wallaay.
Tey jii bu Ousmane Sonko ne woon waa léegi d'accord naa, léegi man ne duggatuma sax ci nguur gi, waxatuma lenn, génn naa, Daal dee dem toog.
Fa la coow lay commencé.
Xam nga lu ñuy def nekk débat. Bi mu fi nekkee li mu doon def ak lii mbir mi changé wut, léegi dafa dem toog fële waaye moo koy xel débat yépp après fa la jëm.
Moo koy xeex. Waaw, wala lu xew ñu ne moo ne ci suuf, mooy saboté ma def lii.
Yaa ngi dégg, moo ne ci suuf, moo ne ci lii. Maanaam Ousmane Sonko moom ak gars yi moom Bu yeboo mu xam ni moom même bu demoon toog ne man léegi nekkatuma ci politique, lu Diomaye def danañ ne moom la, moo ne ci ginnaaw.
Mënta mucc. Moom Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg, président Diomaye taxaw na fii Assane expliqué ne man ak daal booy bi ñu génnee ba def seen jàkkaarloo bi ñu defoon ci hôtel bi ñu nekkoon fii.
Azalaï.
Mooy ba ñu génnee. Mooy bi ñuy soog a génn rek.
Ah ok, waaw, seen première réaction.
Ba seen première réaction ba président Diomaye di fàttali ne ko man ak yow daanaka du ñu ànd ci dara te ba tey ñi ngi nekk. Maanaam yu bari dañ ciy wuute.
Waaw.
Comme li nga wax ne ñooy maanaam yu bari mën nañ cee wuute, waaye nag dinañ am nañ matuk. Xam nga mën nañoo wuute man ak yow. Non, am nañ matuk.
Bu àndul nga ne
Xool li cay maanaam xool li ciy intérêt. Li ci li ñu bokk, maanaam li ñu bokk, maanaam li ciy intérêt réew mi. Keneen ka gis ni kat kii kat nangami personne ànd nañoo ak moom ci lii, ke ñeneen keneen ka daal di wëlbatiku ànd ca loola. Doxal ko ba mu mat nag. Sans pour autant que mu am ci beneen arrière pensée. Xam nga loolu mooy mat. Man ak sooy bu bokkuñu gis-gis ci lii.
Ngeen xëccoo.
Ñu ne Ok, léegi bokkuñu gis-gis. Waaye Assane ñëw rangé wu daal ne ah sooy bu mii kat lii mu wax de moom laa gën a gis. Moodu ñëw ne sooy bu mii lii mu wax loolu laa gën a gis. Non seulement man nangu ko. Nangul sooy bu la nga xam ne moom la wax ba noppi wëlbati ko man.
Defar ko.
La ma ca doon waroon a def.
Ma def ko ca.
Ma yokk sax la ma ca waroon a def ngir loolu réussir.
Waaw, dëgg.
Xam na koo xam ne même bu retiré woo
Day samp xeex.
day bëgg loolu yàqu.
Samp xeex lay def.
Kii nañ fexe ba mu kii naa fexe ba mu yàqu. Comprendre maanaam ñoom am nañ matuk am esprit de dépassement ci yu mel noonu. Ba noppi loolu dafa nekk lu am solo.
Waa léegi Ñaam foofu pour dëggal ko.
Waaw.
Yaakaar naa barki démb am na ci lu ñu wuute.
Waaw.
Ma nga ni nii, ma ne ah man nii. Waaye ba ma demee léegi ba nga convaincre ma.
Waaw.
Alaaji Modou Diouf. Dama ne la Yàlla nag ma yey.
Waaw
Modou xam naa day dawale te avion ma nga ca avion ya. Waaw. Lan laa la wax?
Waaw Loolu nga wax.
Yàlla nag ma yey. Waaw, Yàlla nag ma yey.
Yàlla nag ma yey, voilà.
Xam nga wuute nañ. Yow nii nga gisee, man laa man de nii laa gisee.
Waaw, wuute nañ.
Waaye ba ma demee léegi ba ma kii, dama ne la yow sa gis-gis Yàlla nag ma yey.
Voilà, Yàlla nag ma yey.
Maanaam ñaanu ma
Loolu xam nga ñaanoo pour mu échec.
Waaw.
Loolu mooy leçon, loolu mooy li am solo. Maanaam mën ngeen a bañ a bokk gis-gis ci dara, mais yéene bi yéen ñaar ñëpp mooy yëf yi nu mu gën a baaxee. Parce que man bu fekkente ni bi yaa ngi ne am beneen gis-gis ci lëf yëf yi. Parce que da ngaa jàpp ni mooy bi gën a baax. Te man miy wax ak yow it ma jàpp ni kat li ngay sa position yi ngay am tamit da nga jàpp ni mooy bi gën a baax. Man it ma jàpp ni bi ma yor mooy bi gën a baax. Léegi nag parfois nga am ku leen départager. Bu ko defee ngeen xam.
Mais ki opposé wu moom bu mu ñaan mu yàqu.
Waaw, mais même bu fekkente ni bi kii bu ñaan mu yàqu na ca jàpp pour fexe mu dem. Loolu mooy ñoom ni nga xam ni noonu la ñu mës a àndee. Comprendre nga? Donc kon te wuute googu ñuy wuute, loolu dafa baax, Assane. Gis nga pareen saay nga bëgg a jëlub dogal, nga wax ceeg nit koo xamante ni kii tey wóor na la ni bu bokkut ak yow gis-gis dina la ko wax. Maanaam du fa nekk rek naan la bu waa way monsieur.
Baax na, baax na.
Comprendre nga? Loolu lu baax la. Parce que loolu dina la permettre même bu dee juum day am, mën na bañ a nekk lu ngand. Comprendre nga? Xam nga tey jii Assane nga bëgg a jóg def dara, ma ne la non, yow jàpp nga ni li ngay def lu baax la, ma am ci beneen gis-gis, nga wax ma am ci beneen gis, nga war a def loolu. Même booy def loolu di nga bàyyi xel li ma ci àndut.
Waaw, nga bàyyi xel loolu, waaw.
Ba boo koy def mën nga ko defee noo xam ni sax mooy gën ni nga ko bëggoon a njëkk a defee.
D'accord.
Comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am solo.
Macha Allah.
Waaw.